Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi. Mbokk yi, di leen aimé vidéo yi ndax loolu dina si am solo. Ñu daal di ñëw nag si vidéo bu ama am solo jëm si coow li nga xam ne nag moo ngi am jamono bi, nekk actualité, mu nekk kaddu yi nga xam ne Imam Dramé daal dina koy yëkkati, mu nekk nag ay mbir yu doy waar. Boobee ba léegi nag patriotes yi ñu ngi commencé di réagir si wax yooyu nga xam ne nag moom Imam Dramé ma ngi koy wax. Si leen ñëw nag, mu mel ni stratégie la boo xam ne moom Imam Dramé dakaa teg ngir rek am poste. Patriotes yu bari loolu lañ gis, te ñu bari tamit si Sénégalais yi loolu lañ jàpp. Lu ni mel du moom kese moo ko defoon, waaye même nguuru Macky Sall am na ñu ko fi defoon, ba si nguuru ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wade. Su ko defee nag, li mu bëgg rek mooy gars yi réagir, daal di koy jox poste. Su boobaa nag mu daal di noppi. Moo tax muy attaqué ku si mel ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, El Malick Ndiaye gis nañ tamit mu daal di koy attaqué. Mu nekk ay mbir yu doy waar. Si leen ñëw nag ak ay révélation yu ama am solo te pertinente. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Non Diego, xam nga Imam Dramé li muy def mooy genre stratégie lay def quoi, stratégie lay def, parce que xam naa ñàkkul am na ñu ko wax ne Dame Mbodj dafa génn yuuxu, ñëw ñu jox ko poste. Léegi yow ci combat, yow ci combattant yi nga bokk, da nga doon xeex. Dégg nga ci vidéo yi mu def, nee na moom dafa joxe deretam, joxe na léppam ci combat bi. Waaw, maanaam li muy def nii yëpp stratégie lay def rek. Soo am na ñu ko digal ni ko génnal nga saaga, génnal nga wax, su ko defee léegi ñu woo la nga noppi. Boo xoolee même stratégie boobu moom la kii def, ki nekk États-Unis, Tunkara. Tunkara am nay temps doon génn moom it di wax ay affaire quoi, da doon génn di wax ay affaire, mais temps yi daanaka waxatul. Yam doon wax arrêté na ko quoi, yam daan wax moom arrêté na ko léegi, parce que sortie bu mujj bi mu génn maa ngi ko gis muy wax ci leneen la doon wax. Mais ñoom xam naa ñàkkul ne nag am na ñu leen di conseiller quoi, am na ñu leen di déy ci suuf naan la boo ñii nii boo génnul yuuxu wala nga saaga dañ lay fàtte quoi. Li muy def nii stratégie politicien la. Bu ngeen fàttalikoo même jamonoy Macky Sall bi Macky Sall doo ko yëg, waajooyu syndicaliste boobu nekkoon ci jàngalekat yi, nu mu tudd, xaw ma Youssou, xaw ma lan, Youssou Touré, xaw ma Youssou Touré, defoon na ko même stratégie bi la defoon bi Macky Sall doo ko yëg. Xam nga Youssou Touré moom it da doon yuuxu, da doon wax di wax lu ne ba Macky Sall woo ko jox ko poste, moom it kenn déggatu ko. Waaw, même Abdoulaye Wade sax bi muy doog a yëg am na ñu ko def. Voilà, gars yi ñooy def noonu quoi, stratégie li ñuy def rek. Ku ci nekk daal boo bëggee ñu woo wala ñu dégg la, danaan la génnal nga saaga. Soo génnee saaga wala nga wax wax ju ñaaw, léegi gars yi waa parti bi woo la di la jéem a defal ak yooyu. Loolu la ñu soxla. Li ñuy def ñëpp xam nañ li mu ci jublu.
Waaw, ñi doxewu ñu noonu de. Ñii gouvernement Macky Sall kay moo doon def loolu, ñi doxewu ñu noonu. Waaw, da ngay déborder di xeeblu fii sa bopp, wax lu li nga xamante ne xam nga jaru ko. Waaw, loolu yëpp jaru ko, billaay wallaay tallaay. Waaw, dem ba wax li nga war ta wax, dem ba déborder jaru ko way. En tant que imam, imam du n'importe qui quand même. Melul ni sama genre yi nga xamante ne gayen mooy loolu, si mooy Yàlla rek la ñu nekk ah.
Ñoom li ñuy def yëpp liñ ci jublu ñun xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Waaw, soo gisee Imam Dramé keroog kii la njëkk tooñ, lu mu tudd, El Malick la njëkk attaqué, ne El Malick dama koy woo duma ko jot, te xale yu jigéen yi buñ ko woowee dañ koy jot. Xam nga loolu tooñ la, ndax déjà yaa ngi tuumal El Malick. Soo ko nee, soo ne man su ma ko woowee duma ko jot, te bu ko xale yu jigéen wooyee jot ko, loolu yaa ngi koy tooñ. Kon da nga bëgg a wax ni kon moom jigéen ñi la faale, faale wu la quoi. Voilà, jigéen ñi rek la faale, mais yow faale wu la. Kon dafa bëgg jigéen quoi, loolu la bëgg wax, da ko bëgg tuumaal ci jigéen ñi rek. Moo tax mu ne bu ko jigéen ñi woowee mu jël leen téléphone, mais moom su ko woowee du jël. Non, xam nga jéego dafa am ay nit yoo xam ne ñi leen wër ñoo baaxul quoi, ñi leen wër baaxuñu. Parce que boo xoolee genre Imam Dramé bi, boo moytul am na ñu ko wër di ko wax ne yow da nga bokk ci combat Pastef bi, yow heure yi waroon na fekk nga am poste, waroon nan la def nii, waroon nan la def nee. Voilà, maanaam genre yooyu ñoo leen di xelal quoi. Moo tax moom mu di muy def lii muy def nii. Lii régime bu am, maanaam régime bu bees bu ñëw, lii da ciy am.
Fépp lay amee nag, ci PDS ak ci APR ak ci fépp lay amee, ba ci Pastef ak fépp. Voilà, lii moom dee leen ko séntu, ndax am na ñoo xam ne dañ naan ñoom dañoo bokk ci combat bi. Waaw, te gis nañu ay Cheikh Bara Ndiaye di dem États-Unis, di ñëw, dem fan yi dem na Màkk ñëwaat. Xam nga, léegi am na ñoo xam ne ñoom bu ñu gisee yooyu dañuy jàpp ne waa nguur gi ñoom ñooy paasal ay Cheikh Bara pour ñuy voyager, te fekk xëy na sax demewul noonu. Tey am na ci ñoo xam ne kenn ku ci nekk da nga naan non, nguur gi man dama bokkoon ci combat bi, dama doon xeex, kon man mii war nañ ma gestu, président bi war na maa woo, Diomaye war na ma woo, wala nga dégg ñu ne Sonko war na ma woo. Te ñooñu fu mu toll nii ñoom tal nañu leneen lu dul ay woote. Waaw, buñ la xasee ba dénk réew, yow moom tal nga leneen lu dul ay woote, ndax déjà pour jot ci yow sax du yomb, jot ci yow sax moo dul yomb nag ba ngay nekk di woote. Waaw, moo tax Diomaye stratégie bi mu def noonu sax daf lu baax la, maanaam démissionné bi mu démissionné ci parti bi noonu, loolu baax la. Léegi xanaa kenn du ko woo di ko wax waxu parti bi xanaa.
Kon saa imam bi wax na fi loolu, wax na fi loolu El Malick. Moo tax gis nga nit dafa war di dal ak teey quoi. Soo meree wala nga am lu la métti, nga def ndànk rek, bañ a wax yenn wax yu xeebu yi, ndax loolu xeebu na trop, xeebu na trop. Tey jii ñu koy dégg mu koy wax El Malick quoi, xeebu na trop. Waaw, moo tax gis nga des fois li nga wax rek, ñi lay wër ñoo lay pousser ba nga egg au bout, ñoo lay pousser ba nga egg au bout. Boo kaasul, gars yi danañ la fàtte fii. Te fekk yow bu fekkonte ne li ngay xeex Yàlla rek a tax, comme ñun ñii nga xamante ne ñu ngi ci groupe bi, soxlawun dara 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 ci nguur gi lu dul Sénégal jag. Boo xeexewul noonu, Yàlla xam na ni soo moytuwul di projet bi dina la rëcc sax yow, ndax li nga doon xeex bu fekkee sa intérêt personnel kese nga doon xeex, Yàlla xam na ni soo moytuwul, ah, xeex bi ngay xeex du la jariñ dara, xeex bi nga doon xeex du la jariñ dara. Ñun ñii nga xamante ne ay simple citoyen lañ, yaakaaruñ dara ci nguur gi wala yaakaaruñ fa benn poste, boo xoolee ñun ñoo indi Pastef au pouvoir, ndax ñun ñoo nekk ci TikTok bi, ñoo nekk ci groupe WhatsApp bi, ñooy wax xeexal Ousmane Sonko, ñoo koy waxal lu ne nag. Tax na ñu bari tey jii nii topp ñu, suñu waajur yi ñëpp topp ñu ba woteel Ousmane Sonko. Yow nag nga nekkoon benn nit boo xam ne jàpp nga ne am nga mbooloo, li ngay wax jub na, nga ànd ak ñun ci projet bi, ñu lay jàppale di la encourager. Kon soo demee ba egg ci benn niveau bi, du force da ngaa wala falu, non non, du force. Waaw, li ngay xeex na nekk dëgg ci yow rek moo ëpp solo quoi. Mais tey jii nii, même bu fekkente ni bëgg poste taxul muy wax, Sénégal yëpp nañ ko jugé loolu, ndax wax yooyu dafa xeebu.
Waaw, Imam Dramé nag bu dee daa am lu ko naqari moom na dem lijjanti ko ak ñam ko séqal. Voilà, bu dee daa am lu ko naqari na dem lijjanti ñam ko séqal, ndax gis nañ ko boobu ba léegi mu nekk ci réseaux sociaux yi di wax rek, lu ne mu ngi koy wax. Moom mi ngi woote woo imam ba pare nekk lu ne di wax ju ñaaw ju ne mu wax. Ñoom dañuy tooñ imam yi quoi, dañuy tooñ imam yi. Yow yaa ngi woote woon ni imam nga, wax ju ñaaw ju ne nga wax. Soo amee lu la naqari kay demal nga lijjanti ko fa nga ko war a lijjanti, waaye mën a topp ci plateau yi fu ne nga dem fa di wax di saaga ak def yu kenn xamul. Moom yii mu def nii dafa def ni yii moo koy may ndam, yii da koy ñàkkaloo fayda rek. Topp mi maa ngi déglu sànq benn vidéo lu mu ci wax wax ju garaaw la ci wax. Ñu wax mu ne yonent bi dafa saaga, yonent bi fu mu mas a saaga? Imam Dramé dama ragal dafa alku quoi. Soo waree dem jàngale ji diine, jàngale woo diine, topp politique bi ba alku. Mooy genre gii rek, da ngay dem a dem ba alku, doo xam sax lu la dal. Yow da nga ni da ngay jàngale kay, imaam nga, waaye topp politique. Maa ngi ko gis mu ngi sol costume am toog ci plateau yi di wax, di wax bay wax lu ëpp. Moo tax politique bi ku ko moytu li nga alku. Parce que genre imam Dramé yi su fekkee fa am lu ko naqari kay na dem lijjanti ko ak waa Pastef, moo gën mu nekk fii di saaga, ñàkk na fayda trop.